Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunu koor, nangul ñu sunuy julli, nangul ñu itam sunuy sarax. Maa ngi nuyu bu baax tey siyaare Oustaz Alioune Mbaye, di ko masawu ci coonob fanaan gi ci weeru koor wi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fay ko te def waxtaan yeeg taxawaay yeeg yépp mu def ko ci téere jëfam, te may ko xéewalu àggale daara ja ca taset ak mboolem daara yi nga xam ne naal nañ ko ci réew mi. Noonu laa koy ñaanale suñ mbokk Oustaz Hady Niass, te barki démb ñu ko doon jàppale fële ca wal fajri ci liggéeyu daaraam ju am solo jooju nga xam ne moom it ma ngi koy amal ca Bambilor. Ñaan ñi nga xam ne bëgg nañoo dugal seen loxo ci daara ñu bàyyi xel jamono ji ñu nekk taxawaayu daara yu am solo yooyu. Naka noonu itam suñu kilifa Oustaz Alioune Sall ci mboolem daara yi nga xam ne naal na ko ci réew mi ak procès yu am solo yi nga xam ne ci la nekk. Noonu laay ndokkeele mboolem ñi nga xam ne bàyyi nañ xel alquranul karim, waaye bàyyi xel itam li nga xam ne mooy daara. Bu ma ci nuyoo rek Alaaji Sëriñ Sekk, ndax bu ma daaneelee léegi da ngeen di daal di dégg publicité bi nga xam ne la muy woote mooy lu jëm ci bis bim jagleel yaatal mbindum alquran. Sénégalais yi am ci ab ciir lool. Yeneen réew yi da nga gis ko mokkal alquran waaye du mën a bind. Waaye ñun daa bokkoon ci liñ daan def mooy boo taree alquranul karim ba mu jeex ñu wooye la am kaang. Boo ko mënee bind ba mu jeex te doo ko xool, ñu xam ne yow beqi nga, beqi. Boo demee jàngi xam-xam ba xam ca la nga war a xam, ñi lay tudde léegi nag kaang fóore. Waaw, kaang la mu mokkal alquran, fóore la ci ko xam li nga xamante ne mooy xam-xamu sharia. Noonu lañ ko daan demee ba waa ji di tudd tafsir, ba waa ji di tudd moor, dem ba mu yàgg mu tudd xaadi, dem ba mu yàgg mu tudd sëriñ daara bi, wala mu tudd imaam.
Wala loolu mooy li nga xam ne daara loolu la amoon. Bu ñu xoolee ci pénc mi tey, ñi daara mooñ am nañ aw gisin léeg-léeg wu ñuy gis, te daara loolu moo nekkoon doxalinam, mooy am gisin woo xam ne moom la ñuy gis ci alal, am gisin woo xam ne moom la ñuy gis ci doxalinu àdduna. Léeg-léeg ma ne ku daara mooñ nga jàpp ne mooy ku mokkal alxuraan wala ku ñuy wooye ab ustaas. Lislaam gën naa yaatu loolu, gën naa yaatu loolu. Am na koo xamante ne li ëpp ci lim jàng ci mbindum càmmooñ la ko jànge ba jekku ko, waaye yar nañ ko nag, yarub waajal ko ci ay jikko yu baax yoo xam ne bari na lool lu muy jomb, bari na lool lum jomba def, bari na lool loo xam ne sax mënu koo def ndax xamul nuñ koy defee, amut fit wi. Moo tax léeg-léeg ñu naan ñi xamul dañoo ragal, te ku xamut waroo woon a ragal, ki xam moo war a ragal, ndax moo xam lor ji fu mu toll, moo xam la cay gaañaate fu mu toll. Moo tax taxawaay yooyu nga xamante ne am na ak ñi koy sonne ci alxuraanul karim yépp, yal na yàlla fay leen. Barkeb alxuraan yal na wàcc ci réew mi, moo xam kaamil yi ñu jàngale, moo xam naafile yi ñu amal ci alxuraanul karim la, moo xam boroom xam-xam yi nekk ci jàkka yi di tafsir la. Yéen ñëpp ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, allahumma yi, rabbana yi yépp yal na ko yàlla def ci réew mi. Waaye ñi nga xamante ne li leen yàlla wërsëgal ñu ngi ciy dimbali ay nit ci waxtu ndogu yi, yéen itam yal na yàlla fay leen, yal na yàlla fulal leen. Maa ngi ciy sant bu baax ñaari nit ba ñett ñoo xamante ne weeru koor wu jot ñu yëkkati dara ci seen wërsëg jox ma, ne ma dimbali ma jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo ci wàllu ndogu, daal di cay effacé wu ñoom, ndax bañ koo joxe nit ñi di leen tagg wala ñu leen di kañ, mu jur ci ñoom puukare. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla nangul leen. Noonu lay waxaate ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñëppit. Ku bëgg a jaamu yàlla ci jaami yàlla yi, bunta ngi nii boo xam ne ubbeeku na ci ñun, ku ko ci jaarale danañ ko jotli bu soobee yàlla ba mu àgg ci ñi ko soxla. Li tax ma wax ko nag, day mujj yàgg doo am ngànt, ndax ñi lay woo bis naan la oustaz boo fi gisee kuy dimbulee, oustaz boo fi gisee kuy dimbulee, oustaz nangam, léeg-léeg nit nettali la loo xam ne sa àdduna sépp day tukki. Yàlla xam na ko, sa àdduna sépp day tukki. Moo tax ma jàpp ne buntu la boo xam ne mën naa ci am tiyaaba, ngeen am ko ci, yàlla nañ ko ci boole am ñun ñëpp. Suñu numéro mooy 77 439 04 07. Ku ci woote danañ ñu jot, ku ci yónnee loo yónnee itam incha allahu taala danañ ci jot. Ku bëgg ñu jokkale laa koo war a dimbali itam, mën nañ laa jokkaleeg ñi nga xam ne dañ leen di dimbali. Noonu laay profité sant ñi nga xam ne bi ma fi laajee puus puus ci suñu mbokk mu handicapé, jox nañ ma puus puus njëg gi ma jënd ko. Amaan naa fi sax koo xam ne barki démb ci rajo bi dafa jël puus puusam andi ko ba ci rajo bi mu bàyyi ko fi. Laataa ñu fiy jógee rek maak siis mi ne ci suuf, am na fi koo xamante ne nii ñëw na, daanaka ñaari tànk yépp amatu ko, ba moom lañ yëkkati puus puus bi jox ko. Kon nag ñi nga xamante ne ñi ngi góorgóorlu ci loolu, yal na yàlla fay leen. Ñiy def sadaxa jaariya ci di gas teen wala ñuy fay ay facture wala ñuy jëndal nit ordonnance, yéen itam yal na yàlla fay leen, yal na ko yàlla def ci seen téere jëf, def ko ci seen téere jëf yi waajur yi nga xam ne moom ngeen koy defal ñëpp. Suñu jigéen bële ca Fonds monétaire international ci la bokk, ñu ngi koy ñaanal tey ñaanal waajuram yi, te di ko wax ne ko teenam ba noppi na, xam naa danañ ci gën a jokkoo buñ gënee féex. Loolu yëpp nag bi mu amee dafa fekkoon ma doon waxtaan ci wàllu ixlaas. Serigne Ndiaye fële ca Cité Fadia, maa ngi koy nuyu, ci sama mag ñu baax ñi may topp la bokk. Léeg-léeg mu ne ma tey déglu naa Almisbaax, léeg-léeg mu ne ma Almisbaax xanaa daa gëj a am. Ma ne ko xanaa rajo yi la, waaye yeneen émission yi nekkatuma ci, waaye Almisbaax moom maa ngi koy defandeegun ci ndigalul kilifa yi ak émission bi nga xam ne mooy xamtu. Kon maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu Alaaji Gay fële ca Cap Skirring. Baye Alaaji maa ngi koy ziar di ko ñaanal wér. Baye Ibrahima Fall naka noonu maa ngi koy nuyu. Waaye waa Touba Quincaillerie Générale maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, Baye Cheikh Ndiaye ak Baye Balla Ndiaye. Naka noonu itam docteur Ana Dia, suñu jigéen bu baax boobu nga xamante ne ba ci weeru koor gi sax léeg-léeg mu ne la oustaz maa togg lii jëlal yóbbu ndogoo, ndax xam ngeen ne Ndakaaru moom daanaka doxandéem lañ fi. Maa ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk say teraanga te yokk sa sutura te ñamal la ci ñam yooyee ca ñami àllaaxira ya, ñami aljanna ya, yaa mboolem ñi nga xam ne yéen a ngi togg ñam di ko joxe ci koor gi.
Am na ci koor gi ñoo xam ne ay doxandéem lañ, léeg-léeg nga romb leen ñu toog ci taatu garab, fa la ñuy ndogoo. Ñii doo xalaat fan lañ war a reere ji, léeg-léeg dañuy jëndi reer te mën naa am yow yaa ngi desal. Fi mu ne warlu loon benn bool rek di ko tibbu di ko jox ñay toog ca tëli ba rek, li ci nekk tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dogal nit kooram, suñ borom subhaanahu wa taala dina la fay lu toll ne kooram googa te du wàññi ci koor ga dara. Waaye yow da ngay mel ne ku am ñaari koor. Fi mu ne boo dogalee nit koor mel na ne am nga ñaari koor, nga dogal ñetti nit koor mel na ne am nga ñetti koor, nga dogal ñeenti nit mel nga ne am nga ñeenti koor. Loolu na ku ko xamoon da nga góorgóorlu màng say tiyaaba sa kemtulaayal kattan, da nga góorgóorlu màng say tiyaaba ci sa kemtulaayal kattan. Weeru koor wi itam mbokk yi weeru génnee asaka la. Am na ñoo xam ne ci weeru koor la ñuy génnee seen asaka, ndax dañoo gis ne weeru koor asaka sarax la te koor dañ la koy fulal. Boo ko génnee woon ci beneen weer bu dul weeru koor am ci junni tiyaaba, boo ko génnee ci weeru koor mën naa am nga am ci 10,000 tiyaaba. Yiwu rëy woowu tax na am na ñu baree bari ñoo xam ne dañ koy dàkk ngir di ci génnee li nga xam ne mooy seeni asaka. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla barkeelal leen. Waaye góorgóorlu ba génnee ko, xam ne moomoo ko, nga góorgóorlu ba jox ko ñi ko moom te bañ caa wutu tagg, loolu itam ci li lislaam bëgg la. Ñi nga xam ne weeru koor gi itam dañ ciy nafar alquranul karim ak di ko jàng, yéen itam maa ngi leen ciy ndokkeel, ndax am na ñoo xam ne dañuy am programme. Ñoom soxna Aram Silla, sama jigéen ñooñu waa daara almisbaax, ñoom daaro ne danaa fas yéene balaa weeru koor gee jeex ma jàng kaamil bi ba mu jeex. Nga xam ne sax suur ñu nekk ca dara di kër kur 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 ba bu koor gi jeex ñu ne ah weeru koor kat moo nekkoon anniversaire u alquran, góorgóorlu naa ba jàng ci kaamil bi ba mu jeex. Loolu am na solo lool. Ñi nga xam ne it wax dëgg yàlla daanuñu sollu jot, waaye koor gi ñi ngi góorgóorlu di sollu jot, ñi ngi góorgóorlu di sàkku ay ñaan, ñi ngi góorgóorlu di kër kër yi ngir jéem a gën a baax. Yéen itam yal na yàlla jàppandilal leen, yal na yàlla gën leen a yombal. Ñu bàyyi xel bu baax di bari lu ñuy def istixfaar, ndax baax na lool. Astaxfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Lum gën a bari baax na, rawatina ci biir weeru koor. Astaxfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Dama koy bañ a dige ne danaa ko def ci WhatsApp bi, te yaakaaruma bis beeg xataay beeg yeneen yi ñuy xaar mën nañoo tënk ba duñ ko mën a yaatale noonu, waaye naa ko waxaat ay yoon, ndax man damay bëgg su ma joxee dara nit ñu baree bari am ko, man koy jëf, ndax tiyaaba yi nga xam ne moo ci nekk. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Yow mi may dégg, bu la neexee ñu ànd ko. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum wa atubu ilayhi. Loolu mooy maa ngi jéggulu sama boroom mu màgg mi, moom mi nga xam ne mooy aji dundu gu sax gi dàkk, maa ngi koy tuubal. Bëccëgu weeru koor dañ cee bëgg nit ki di tuub ay bàkkaaram, borom bi subxanahu wa taala di ko jéggal, muy gën a set di gën a yëkkatiku. Te mbokk yi, istixfaar googu may wax, astaxfirullah, daa bokk ci li muy indi, mooy day indi xel mu dal. Yow mi nga xam ne saw fit day tëf tëfi, nga stressé, Wala nga tiit wala nga jaaxle, boo baree loo koy def léegi tey nga tàqalikoog moom. Yow mi nga xam ne sa wërsëg da ngaa jàpp ne dafa xaw a tëju, boo baree looy def istixfaar, sa wërsëg day daal di ubbeeku incha allah. Yow mi nga xam ne dangaa am looy tiit wala nga koy ragal wala nga bëgg a nëbbutu, booy def astaxfirullah al azim, suñ borom subhaanahu wa taala daal lay jéggal, daal lay suturaal. Kon loolu baril ko ci weeru koor, ci tawféex yi la bokk, ci yiw yi la bokk, te ku ko mën a def itam dana def loo xamante ne lu gën la, dana def loo xam ne itam lu rafet la. Naka noonu bëccëgu weeru koor ñu baril ci lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli goo man rek, julli goo man, ngir ma bañ laa wax genn, waaye julli goo man, julli goo man nga di ko def. Na bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab jullit làmmiñam daa war a tooy ci julli ci yonent bi. Moo tax joxuma la ab lim, dama naan la na saw làmmiñ tooy rek, na tooy xépp. Waaw, lim bi xëy na saxal ko lañ ci bëgg rek, waaye li gën a doy waar léegi mooy jox ma aw werd daan ne lan laa ciy am, lan laa ciy am. Léeg-léeg nit woo ma, ngeen baal ma, ne ma oustaz damaa bëggoon nga baaxe ma turu yàlla wuy tax a am nangam. Wird wu man di doon ak jàng alxuraan ju man di doon, li gën ci ki koy def mu njëkk koo jiital mooy mu jiital ci ak jaamu yàlla. Julli ci yonent bi da ciy jiital ak jaamu yàlla, ndax borom bee ko digle. Inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon li mu war a jiital mooy jàpp ne julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekk loo xamante ne ak jaamu yàlla la. Léegi nag delloo gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di delloo, loolu xéewal la gu jëm si ci moom. Nit nag sañ naa fas la nga xam ne moom la cay wut. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day leeral kanam, waaye day leeral ab xol. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a jege borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax kuy ñaan sax boo ko tamponné wut julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan googa mën naa bañ a àgg. Kon nañ bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag rawatina ci bëccëg gi weeri koor yi. Weeru koor mooy anniversaire u alquran. Kon nañ bari luñ ciy jàng alquran. Na nga bari loo ciy jàng alquran rikk, waaye bis bi bu 24 heures yi jeex mukk te ubbi woo ab kaamil, ak loo xat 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 xat, bu 24 heures yi jeex mukk te ubbi woo kaamilub alquran, jàng ci donte juróomi aaya la, donte juróomi aaya la, wenn waxtu ci bis bi na nga ko ubbi jàng ci alquranul karim, bul ko tongu mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari woon lu muy jàng alquran la, waaye nee na bu weeru koor masaana ñëw, Jibril day ñëw di nafaraat ak moom alquran, di nafaraat ak moom alquran bàqara ba naasi. Kon am dogub alquran moom daa war bépp jullit, daa war bépp jullit. Boo demee ci marché yi, nga dem Sandaga wala nga dem ci marché yi ci Sénégal, boo demee fekk donga daara yi, ndax ñi ne ci marché yi ñi ci ëpp dañuy jàpp ne mooy ñi jàngiwul woon ci école yi. Boo ñëwee ci yoor-yoor bi da ngay fekk lu mu xat-xat ñu yor seenub jukki. Am ñoo xam ne bu tàkkusaanee nga ñëw fekk ñu yor seenub jukki wala mbindum magi réew mi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa leen góor, loolu aw yiwu rëy rëy la, loolu aw yiwu rëy rëy la. Boo demee ci bureau yi itam, sëriñ daara yaa ngi ci bureau yi, ñoom sëñ Moustapha Sylla fële ca C3S, ñi nga xamante ne ni ay sëriñ lañ di ay niti daara bëgg alquranul karim, boo ñëwee fekk kaamil yi tege ci seen bureau yi. Réew mi réew mu dansé la, réew mu jaxasoo la. Léeg-léeg am na koo xam ne ab xaftaan lay sol ne man, waaye yàlla xam na ne nit a ngi sol pantalon ak simis ne ca bureau ba, te moo la ëpp lum jàng alxuraan ci bis bi, moo la gën a jub, moo la gën a fegu, moo la gën a moytu. Loolu mbirum nit la, mbirum biir la, waaye bëccëgu weeru koor nañ koy dundale loolu. Mbokk yi ma wax yépp ne nañ ko bàyyi xel ci bëccëgu weeru koor, fàttali la ndax koor gaa ngi dem, waaye fàttali loolu dana tax ñu bañ a bàyyi ba mu jeex. Noonu yi nag la ñuy moytoo safaan ba. Xam nga ki am programme mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi tey dootu am programme mu wax lu yoonam nekkul. Ki am programme mu jàngi alquranul karim dana am programme boo xam ne dana ko tënk ba du dugg ci lu yoonam nekkut.
Ki am programme bu bari lu muy def istixfaar yi ma doon wax léegi dana ko tënk ba du dugg ci lu yoonam nekkut. Kon ku woor da ngay wooral saw làmmiñ, ku woor da ngay wooral say loxo, dootoo bindati commentaire bu ñaaw ndax da ngaa woor, dootoo waxati ci sa làmmiñ wax ju ñaaw ndax da ngaa woor, dootoo xoolati ci sa bët yi lu xaraam ndax da ngaa woor, dootoo solati saw dàll di dox jëm ci lu araam ndax da ngaa woor, waaye dootoo ci bàyyi xel, doo ko déglu itam. Kooku mooy ki nga xam ne daa woor koor goo xam ne wooral na cëram yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yada xawla suurin wa amalu biha fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa saraaba. Alayhi salaatu wasalaam nee na koo xamante ne nii koor doxut digganteem ak jëf lu bon, doxut digganteem ak wax lu bon, borom bi subxanahu wa taala nee na awma soxla, bëgguma xiifam bi ak maram wi. Mbokk yi, yàlla xiifloo wuñu rek ne ñu ci kanam tuuti bu leen lekkaat ba ngoon jot ngeen door a lekk. Déedéet, yàlla xiifloo wuñu noonu. Borom bi subxanahu wa taala li ko gën a yitteel ci taxawaay yooyu mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ ko ci yëg, yëg-yëg bi nga xam ne moom lañ ko ci yëg. Kon nag bàyyil xel bu baax sa jaamu yàlla, na nga góorgóorlu ba boo wooree bul faat wenn waxtu. Léeg-léeg nit ne la ku woor te du julli nag ndax kooram dana baax. Koor gi moom ñàkk julli bokku ci li yàqu koor, waaye ñàkk julli ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Te kooku perte na lu bari, ndax bëccëgu weeru koor dañ cee fonkoon mu jaamu yàlla, dañ cee fonkoon mu julli, dañ cee fonkoon mu ñaan. Am na ci ñoo xamante ne waxtu wii ci lañ waroon a jàngaale far mën a yeewu njël, ndax di góorgóorlu yeewu dundal sunna xëdd. Boo noppee nga jaare fa julli ñaari rakkay fajar, boo noppee nga jaare fa julli ñaari rakkay suba, te xëy liggéeyi, te xëy liggéeyi. Ndaw du tëddaat, da ngay xëy dem liggéeyi. Ku ca toll day xëy dem liggéeyi. Mag sax mën naa yor kurusam ba jant bi fenk mu nelawaat ba yoor yoor mu julli ñaari rakkay yoor yooram toog, bu ko ci TikTok bi bàyyee. Ndax léegi maire yi moom, maire Fall naa ko, maire Fall yow sa téere bi nga daan jàng sa julli yoor yoor yi ndax yaa ngi koy def, daa mel da ngay wéeru ci TikTok bi di faxas rek. Mu ne léeg-léeg ma nekk ci ba mu yàgg de, waaye teewut maa ngi ko daan def. Ma ne ko kon baax na, ndax mag ñeeg TikTok it léeg-léeg seenu dund sànku ci, léeg-léeg seenu dund sànku ci, léeg-léeg sax ñu ciy gis yoo xam ne ñoom bañoon koo gis moo gën ci ñoom, ndax li ëpp ci ñoom jàll na ba noppi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax suñ bopp, bàyyi xel bu baax suñu diggante ak suñ borom subxanahu wa taala, waaye gën a góorgóorlu ci sellal li nga xam ne mooy sunu jaamu, gën koo sellal di ko def te yàlla rek tax, di ko def te yàlla rek tax. Bu dee koor nañ ko sellal, nañ ko sellal ba nga xam ne duñ ci am, duñ ci wut aw tagg, duñ ci wut aw kañ, duñ ci wut ñeme koor wala ragal koor, waaye lañ cay def nañ ko def rek te yàlla borom bi subxanahu wa taala tax. Bu dee jàng alxuraan nañ koy jàng itam te yàlla tax, waaye sellal ko, sellal njàngum alxuraan mi, sellal askar yi ngay def. Soxlawut bala ngaa mën a werd da ngaa ne ca biir nit ña, gënut de. Li gën daal nga toog ci sa ruq bàkk borom bi subxanahu wa taala, boo noppee bàyyi. Boo demee toog nag cib jotaay ba nit ñi tàmbulee wax loo xam ne sa yoon nekku ci, nga nar cee bàkkaaru, soxlawul ngay génnee sa kurus, waaye mën ngaa tàmbulee bàkk yàlla, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy kafaara jotaay yi, mooy kafaaral nit ki jotaay yi, moo koy kafaaral. Kon sellal jëf yooyu ak taxawaay yooyu te yàlla rekk tax baax na lool. Bu dee jàng alxuraan ak sellal ko, xam nga ne suñu mag ñi weeru koor bu masaana ñëw la ko tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ma waxoon ne moo Jibril dañ ko daan nafar, jaar ci saxaaba yi, jaar ci nit ñu baax ñi. Noonu lañ baree woon lu ñuy jànge alxuraan, noonu lañ baree woon lu ñuy jàppale waa alxuraanul karim, noonu lañ baree woon itam lu ñuy dunde li nga xam ne mooy alxuraanul karim. Yal nañu yàlla boole ci ñooñ alxuraan, yal nañu yàlla boole ci ñooñ alxuraan, yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy dundu alxuraanul karim, digle yam digle ñu koy jéem, tere yam tere ñu koy jéem a sori, la ca nekk ci tëkku ñu koy moytu, la ca nekk ci yiw ñuy ñaan yàlla mu jotale ñu ci. Loolu day jullit bu ko yàlla xéewale deseelatu la dara. Àdduna nag day jeex, jeex na ba noppi. Ña doon daw àgguñu, ñi doon dox àgguñu, te kenn du àgg. Kon ku yabu rek farlu te góorgóorlu te xam ne yàlla noppi na ci lépp.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen ziyaar, di nuyu sëriñ Abdou Mbacke, suñu sëriñ, suñu xarit, di ko masawu ci coonay tukki bi, di ko dalalaat jàmm ci réew mi, di ko wax ne ko namoon nañ la. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.